Ci projet bi jëm ci digitalisation attestation d'assurance automobile ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay di ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Sénégalais bi diggam ak bor di endettement, ci la L'Observateur xëy defu gëstu ba di ñu xamal ci gëstu ba ni fii ci Sénégal boroomi salaire yu bari nooyootuñu ndax i bor yu bari yu ñu amee ci banque yi. Boo demee ci tribunal, la fa nekk ci ñaaxo ñaaxo, maanaam i contentieux ci diggante banque yi ak seeni client, L'Observateur ne nañu kenn xamul nu mu toll. Ci 2023 gi ñu génn rek, li sénégalais yi leb ci banque yi, boo boolee lépp lépp, toll na ci 5179 milliards yu teg 11 millions. Ci sénégalais yi amee ay bor ci banque yi, am na kenn ci ñoom kuy wax ci biir L'Observateur ne moom léppam da doon dox nice, waaye crédit yu mu amal banque yi tax na jamono ji dafa daanu bay xalangu. Ñi mën a tuta nelaw bay xalangu la Sénégal nee nañu ñoo di ñi inondation yi sëkkatal ci diwaanu Kaolack. Mbir yi dafa gën a doy waar ci ñoom jamono ji. Ci jamono jooju, journal Témoin mi ngi wax ci xëtamu njëkk ne ñoom Diomaye ak Sonko, 22 misir yu ñu jëloon ngir fàggu inondation yi, taw yi njëkk a wàcc ci réew mi far na yóbbaale mesure yëpp. Opposition bi ci réew mi, ña ca nekk, ñenn ci ñoom ñi ngi ci xët mu njëkk Enquête dina kay, muy Anta Babacar Ngom, di Idrissa Seck, Khalifa Ababacar Sall, Boubacar Camara, Malick Gakou, Pape Djibril Fall ak Amadou Ba. Ñoom ñëpp doonoon ay candidat ci élection présidentielle yi weesu, te ba ñoom Diomaye ak Sonko jëlee réew mi ak léegi kenn déggu leen. Seen noppi geeg cell geeg patt gi ñu nekk moom la journal Enquête xëy di jàngat ba dañu xamal leen li waral cell gi bokk na ci di defi calcul ak dina si pexe. Opposant bi leen mayul dara ñoom ñu ci nguur gi mooy Bougane Gueye Dany. Journal L'Info nañu Bougane bi muy joxe xalaatam ci ni mu gisee 100 fan yu njëkk yi ñoom Diomaye ak Sonko def ci boppu réew mi, lu mu leen waxu rek da ko fàtte. Seen 100 jours yi ay fan yi gént la ko Bougane jàppe. Nee na projet bi ñu doon gëmloo nit ñi te projet bi dara amu ci, projet ba misère gu rëy la mujj jur ci réew mi. Ñi jiite réew mi, Bougane Gueye Dany nee na ab bande d'impôtkat lañu boo xam ne wéy di rompat ak a koppaatoo ko koppartu secteur privé bi ci la ñu gën a ay ci faj tawatu askan wi. Jëyee ji xewoon ci géej gi keroog benn fan ci weeru sulet bay bakkan yu bari des ci ak gaal gu yaboon ni ndaw yu bëggoon a dem Espagne, ak ni ci Ousmane Sonko doxalee noppi ci ba ñëpp gis ko, Bougane Gueye Dany nee na loolu dafay gën di firndeel cu nekk échec ak lajj gu mu lajj moom Ousmane Sonko. Lii Quotidien ñu ci xëtamu njëkk, Bougane Gueye Dany nee na ñoom Diomaye ak Sonko seen projet bi ñu doon gëmloo askan wi, projet ba ci misère loo askan wi ci la mujj. Les Échos nañu Bougane mayul dara couple Diomaye Sonko. Abdou Latif Coulibaly, li mu gis ci 100 jours yu njëkk yi ci nguur gu yees gi, mi ngi koy wax ci Vox Populi. Ci 100 fan yi, Abdou Latif Coulibaly nee na gis na ca 200 yëf yu wuute ak li ñu dige woon. Mu dolli ci ne premier ministre dafa war a xam ne premier ministre la, du président de la République. Mu def li mu war a def, yam ca tey moytu lu ñëw mu bëgg na ca lëj. Ñu lijjanti Youssou Ndour mi ñu sargaliti ci àdduna bi. L'Observateur dañuy wax ne université Berkeley ba ca Espagne ñoo ko tànn def ko docteur honoris causa démb ci altine ji. Point Actu dikk moom it ci xibaar bi ci xët mu njëkk ba bind ne yu docteur honoris causa ci université Berkeley bu Valencia ga ca Espagne. Moom docteur Youssou Ndour, ay kàddoom ci xët mu njëkk Le Public, nee na fa ambition mooy wéy di plaider lu sàmm identité culturelle bu Afrique. 1 milliard 800 millions gi ñuy wax ne moom la ñu détourné woon ca caisse sécurité sociale, Libération xëy na di ñu ci wax ay mbir yu feeñ ci enquête ba ñu cay def, ba duñu xamal ne ñi ciy tuumaal am na kenn ku ca feeñ koo xam ne ab awo moo ko boole. Li tax mu boole ko mooy dafa yëg ne jëkkër ji dafa takk ñaareel, tax mu dem boole ko, yoole ko, wax li ma ko xamal. Journal Bés Bi Le Jour xëy duñu xamale ak lii di tabaaba. Jàpp leen tur bi bu baax a baax. Tabaaba xeetu drogue la boo xam ne journal bi nee nañu mi ngi wan xale yu jigéen réew mi lu dara jarul. Drogue la bu ñu mélangé ak xeme. Xale bu jigéen bu ko ci jël doo am jàmm li fekk sëyoo ak góor. Tubaab bu góor bi ci L'Observateur moom it kenn du moom. Ubbil yéenekaay bi, ab français la di tubaab bu xonq coy, 56 ans, di 56 la am. Yéenekaay bi nañu moom français bi ca Auchan ba ca Mbuur la dem sàcc fa ay potiton ak i poti sardine ba ñu jàpp ko ba ma nga ca kaso ba jamono ji.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige ak association bi lëkkale assureur du Sénégal ci.